Dal leen ak jàmm ci suñu seen YouTube Madiyana Production. Ñu ngi amati mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax ci topp ngeen ñu topp suñu seen YouTube Madiyana Production. Séquence bu neex, séquence bu raytaanlu ci ki nga xam ne moo di Baye Jabel ak ki nga xam ne moo di Baye Fekk. Ndax gis nañ ne ki nga xam ne moo di Baye Fekk moom maanaam ñëw na bëgg a gis Latir, ndaxte maanaam sant na ne Latir moom mooy fi. Waaye gis nañ tamit ni mu doxalee ak ki nga xam ne moo di Baye Jabel. Baye Fekk na bi mu dikkee bëgg naa jàll, waaye Baye Jabel poñe na ko nag ne ko doo jàll. Kon gis ngeen nag, ndaxte ki nga xam ne moo di Baye Fekk ak Baye Jabel kenn ku ne téye na sa morom fenn, ndax gis na ne Baye Jabel poñe na ko, waaye Baye Fekk tamit téye na. Gis nañ tamit ñoom ñaar maanaam ña ngay tëkkonte ba ki nga xam ne sax moo di Baye Jabel, Baye Fekk mi ngi naan ko xeeb nga saxal. Kon daal ki nga xam ne moo di Baye Jabel moom maanaam dafa xeeb ki nga xam ne moo di Baye Fekke. Loolu la ko Baye Fekke jubloo wax, moo tax mu naan ko xeeb nga saxal. Waaye gis nañ daal ki nga xam ne moo di Latir bi mu génnee tamit gis nañ ne maanaam bàyyi gi moom ki nga xam ne moo di Baye Fekke moom bàyyi gi ñor na ko lool, ndax Latir bi mu ne leen bàyyante leen nag, ki nga xam ne sax moo di Baye Fekke mi ngi naan ko naba maba. Waaye tamit ku ne xam na ne Baye Jabel moom lu mu màtt day dagg. Waaw, kon nag maanaam ki nga xam ne moo di Baye Fekke dafa mujjee wax wax ju xorom, nee nañ ko nag maanaam nan bàyyee doo. Kon nag gis ngeen ki nga xam ne moo di Baye Fekk moom baggi ñor na ko lool lool, te xam naa ne tamit jot naa sonn. Waaye tam dafa indi mooy Baye Fekk mooy toog ak Latir waxtaan ak moom, gindeeku bu baax a baax, ndaxte dafa umpale Latir bu baax a baax, te moog Latir nag dañ daan toog di waxtaan. Loolu moo fa indi ki nga xam ne moo di Baye Fekke. Kon nag foofu mën nañ fee bañ a sori. Waaye nag buñ dikkee nag ci topp kaa, waaw, topp kaa daal maam jaaxal nañu lool lool lool, ndaxte lépp loo xam ne dafa am ci dëkk bi bëgg na koo topp, traité ko ba mu mat sëkk sëkk, mu génn ko joxe ko. Te man li ma jaaxal moo di lépp lu muy joxe moom Yacine Penda la koy njëkk a jox, doo koo jox ki nga xam ne moo di Baye Fekke. Kon nag li wolof di wax naan lu rey mbuum dee ca moo dal ki nga xam ne moo di Buri, ndax gis nañ ne Buri ak ki nga xam ne moo di Yacine Penda contrat la woon. Buri di ko indi information mu koy neexal, waaye nag contrat ba jeex na, waaye nag Buri moom dafa woy di doxal loolu, ndaxte bàyyiwut benn yoon. Kon nag li naan tàmm laaga la moo dal ki nga xam ne moo di Buri. Kon gis ngeen, waaye itam Buri ak ki nga xam ne moo di Jàbba bi ñu tasee, Buri nag mi ngi koy gëstu nag maanaam di ko laaj. Waaye tamit ki nga xam ne moo di Jàbba tamit wax ji moom soriwul benn yoon ci diggante moom ak Jàbba. Xamal na ne ko daal man kër Baye Jabel laa dëkk. Mu ne ko da ngaa jaal si woon ki nga xam ne moo di Latir, waaye mu ne ko déedéet. Waaye gis ngeen daal ki nga xam ne moo di Buri moom maanaam tey tase naa koo xam ne moom ay waxam bëriwul te it yombut a waxaloo, ndax Jàbba nee na ko man damaa mënewut wax ju bëri. Kon nag gis ngeen ki nga xam ne moo di Buri ak Jàbba seen séquence noonu la demee. Ndaxte wolof yi dañuy faral di wax naan kuy tër ku ne kuy teggee ci ay. Kon gis ngeen daal ki nga xam ne moo di Buri moom amul leen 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 ci Jàbba lu dul kër Baye Jabel laa nekk. Waaye Buri nag topp kaa bi dana ko jaral lu ne, waaye nag topp kaa bi bu ko dee topp nag kan lay toogal laaj ko moom a jaaxal, ndax xam naa moom du toog ak kodd, du toog ak ki nga xam ne moo di Baye Jabel, ndaxte ñoom ñaar moom duñ ko ci wax lu leer. Kon nag Buri fan la mën a jaar ba traité li nga xam ne moo di kaa bi? Bu ñu jógee foofu nag day ñëw ci ki nga xam ne moo di Baye Mbaye di bàyyi Jàbba, ndaxte taxaw na temm nag ndax seeti Jàbba di doomam, ndaxte gis na ne Jàbba di doomam ba demee yàgg na lool. Taxaw na temm nag pour seeti ko. Waaye nag gis na ne ki nga xam ne moo di Ndokk Yàlla moom yàgg na ci àll bi lool di seet ki nga xam ne moo di Latir. Kon gis ngeen daal maanaam ñi ñuy wër moom day mel ne moom ñoo ngi ci jàmm, seen xel dal na bu baax a baax a baax. Waaye ñiy wëraate moom seen xel dalu te nekkuñ ci jàmm benn yoon, ndaxte seen xel moom munta dal benn yoon. Ndax gis ngeen ki nga xam ne moo di Mbay xelam dalu, ndaxte mu nga jug di seeti ki nga xam ne moo di Jàbba. Waaye tamit ki nga xam ne moo di maanaam Ndokk Yàlla tamit mu nga seeti ki nga xam ne moo di Latir. Kon nag ñoom ñi ñuy wër moom seen xel dal na, waaye ñi ñuy wëre moom seen xel dalul benn yoon. Kon nag Mbay moom jógam goobu di wëri Jàbba naka lay mujje ak bu jugee tamit ban côté lay jaar? Waaye ku ne xam na ne tamit Ndokk Yàlla yàgg na ci àll bi lool di wër ki nga xam ne moo di Latir doom ja. Kon sama gars yi maanaam li ci kanam réew di gët, maanaam topp leen série bi bu baax a baax a baax. Naata Fatima nag woo na Baye Ndiaye di waxtaan ak moom, waaye Naata Fatima xam na ne Baye Ndiaye mi soppiku na bu baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte bi muy waxtaan ak Baye Ndiaye tam Baye Ndiaye xamal na ne ko li ma dal moo tax maanaam lépp lu ma mënoon lu ci bëri mënatuma ko. Ndaxte Naata Fatima xam na ne xel ne maanaam mbir yi moom am na lees waxut, te it maanaam Baye Ndiaye mi soppiku na bu baax a baax. Kon am na lum ko waxut, am na lum koy nëbbu. Kon nag ñi nga xam ne moo di waa laxasoo nag yaakaar naa ne tàggalikoo la ñuy mujje, ndaxte Latir pexe yi mu jël ni ak lii mu def nii maanaam bu fekkee ne maanaam da ciy continuer ki ñuy waa laxasoo nag laxasoo gi dana dañ, xam naa dañuy mujj tàggalikoo. Ok sama gars yi, waaw di leen wax nag nga wéy di abonné suñu seen YouTube Madiyana Production, di activer ko notification bi. Sama gars yi, kontaan, continuer, bonne continuation.